Sunu maam Dabakh ni mu toogee woon ak position bi mu toogee woon taxaw, heure bu demee ba kilifa jiit, kilifa àdduna taxaw, war a am lu mu def, mu taxaw ñëw réagir, taxaw wax ak farata, taxaw wax ak sunna ba nit ñi dégg li mu wax te du dara du yëngu. Mais bu ñu demee nag ba mënatuñ am Sénégal, bu ñu demee ba wax tey kilifa àdduna ne ko waccal li nga jàpp, day yokk fitna, nga ne lii kat ci loxol yoon la nekk, parce que mbir yàgg naa nekk ci loxol yoon. Parce que gisoon nañ fi tam président Macky Sall bi mu fi amee jafe-jafe, président Ablaye Wade, ay kilifa diine ñoo taxawoon. Ñoom tey Madické Niang ak keneen ak keneen taxaw. Loolu yëpp fii la ñu fekk. Kon ñenn ñiy ñaawal nañu bàyyi ñaawal ak wax lu bon. Parce que wax lu bon ak def lu bon amul benn jeexital bu baax. Jeexital bu baax li koy indi cim réew mooy waruñu nekk cim réew ñu jël sunu kóolute jox ko kenn ba pare buñ ko waxee li nga xam ne moom la ñu bëgg, duñu ko déggal. Parce que président Macky Sall waxoon na fi benn wax, ne nañ lépp loo xam ne buñ ko toppee dafay indi fitna ci réew, nañu fexe ba teggi loolu ay loxo, fexe ba dindi loolu. Te foog naa ni mbiru Ousmane Sonko bi loolu war na doon loo xamante ni lu ñu war a taxaw la ba déggal kilifa diine ba ci ëllëg. Parce que problème nag day dabaat ku nekk, mën na la dab tey, ëllëg mu dabaat la. Nga bëgg kilifa diine yi taxaw, sénégalais yi taxawal la, jàppal la. Loolu tam dinañu wax ne béy wéy na mbuus, parce que dina fekk ni fa nga taxawee ñu di la ñaan nga di fa bañee, foofu tam ngay taxawee nit ñi ñaanal la ba pare nit ña bañ. Day nekk vice versa. Dañ lay ñaan nga bañ, ëllëg yow nga am jafe-jafe, nit ñi war la ñaanal, nit ñi la waroon ñaanal ñooy far jéppi la bañ. Kon loolu dañ ko war a bañ ci biir Sénégal. Warul doon noonu, warul doon lu ñuy ñaawal, warul doon lu ñuy xëccoo nguur, warul doon Sénégal boo xam ne tey ay doomam dañu war a nekk ci kaso bi, warul doon tam loo xamante ni ñu nekk ci pouvoir bi dañuy dem seen soxla te duñu mën a nekk à l'aise fu ñu jëm. Te moment bii loolu moo am Sénégal, bousculade boo xamante ne la, bundu xataal boo xamante ne même bu dee xale yi nga xam ne dañuy taxaw di xeex pour démocratie réew mi, xale yi nga xam ne dañuy toog pour tey côté politique ne dañu bëgg jël pouvoir bi teg ko ci loxo xale. Bu dee dañ leen koy xañ tam, ñi neewoon naa leen képp koo xam ne da ngay taxaw nekk ci pouvoir, am na foo xamante ni te loolu wax bu ma xamoon la. Te xam fi mu jëm. Dinañ bëgg a génn mu tëleen, te tey loolu moo am. Xam nga bu ñu demee ba am train bu ñuy dem, wala ñu am fu ñuy dem, kenn amatul sañ-sañ ak liberté ak fit di génn comme na nga ko daan génnee, di ko génn sa biir population, di laamiso ak ñoom, di jokkoo ak ñoom. Moo tax mbir bu jeexee nañ ko jeexal, ñu rafetal ko. Ku ci nekk war a mën a dox sa soxla, ku nekk tamit ñu delluwaat doonal ay sénégalais lambda mu rafet. Parce que président Macky Sall doomu sénégalais la, Ousmane Sonko doomu sénégalais. Pourquoi pas bu doon ñoom ñaar kese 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 lay doon, day nekk loo xam ne day jur jàmm. Day nekk loo xamante ni du am jafe-jafe. Mais liñ naan buur aayul dak yaa aay. Parce que képp koo xam ne yaa ngi def tilim tilim wala nga def ñaawteef wala nga doon koo xam ne xëy na lii coow lii, parce que coow loo gis muy dox rek am na ñu koy dundee. Muy kii bind ki, muy waxkat bi nga xamante ni moom, parce que Yàlla dafa am ñu mu jagleel ñaar ñoo xam ne dañ leen di wax ak ñoo xam ne dañuy waxaate. Ñiy wër nag di wax nit ñi mooy ñi nga xam ne amaluñ askan bi benn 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 njariñ, mooy topp nit ñi di xas, topp nit ñi di uñu seen sutura, topp nit ñi di leen saaga, parce que loolu amul benn njëriñ, mësul yóbbu benn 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 askan fenn fu sori, mënul yóbbu gouvernement fu sori. Kon nit ku bëgg a takk sa réew da ngay fas yéene doon ci ñi nga xam ne dañ leen di waxtaane. Mooy ñi ñuy waxtaane mooy ñi nga xam ne fas yéene nañ jël responsabilité yor réew mi ak bëgg yóbbu réew mi fu sori. Mais boo bëggee topp ci nit ñi tam di wax wala bu fit na ñëwee nga gën a yokk xar mi karaw, loolu du lu ñu taamu, parce que jeunes yi léegi war nañu mën a xiirtaloo à ce que ñu taxaw war a mën a am seen réew dara, jàng bu am jeexital. Nga taxaw sa réew seet lan moo ko mën a avancer, nga seet li nga xamante ni tam boo ko defee lii dina tey man lii laa jàngkat, su ma ko toppee xëy na suñ ma jëlee man war naa doon ingénieur fenn. Wala man mii kat jàng naa, sama jàng bi war na am avenir. Mais rien de tout ça, mooy yaa ngi jàng, am nga sa diplôme, mais li nga bëgg mën a goo koo am. Yow am nga sa maîtrise, li nga bëgg mën nga koo am. Yow jàng nga sa métier, menuisier nga wala tey mool nga wala leneen, yow li nga nekk sax mënoo cee jëriñu. Loolu tam poussé na à ce que jeunes sénégalais yi doon ñoo xamante ni mën a jóg ñoo gis seen bopp ci seen biir réew. Ba voyage bi tey bëri na, yoonu Nicaragua tey, suba yoonu géej. Buñ ne tey deele nañ rek, bu ëllëgee mu xaw sedd, bañ na dëcc paase na, dëy bi paase na, ñu delluwaat dundaat tam lu mel noonu. Parce que mën nañu wax ni deux fois ba trois fois ci moins de 2 mois am nañ fa ay décès yu ñu constaté yoo xam ne tey Ay doomu sénégalais lañ. Ñu ngi gis tam ay doomu sénégalais, Yàlla tam bu ci Yàlla def benn jafe-jafe yoonu Nicaragua bi. Ku ciy dox rek ngay dem di wuti dara, Yàlla na suñu borom yombalal la ko. Mais nekk na lu métti loo xam ne ci Sénégal ñàkk yaakaar juddoo na fi, tiitaange juddoo na fi, ñàkk tamit am assurance à soi-même, mooy wóolootoo sax sa bopp à ce que booy def dara, ndax lii ngay def di nga ci am réussite. Moo andi fitna bi nga xam ne am na. Yenn jeunes yi tam ñàkk gëm sa bopp à ce que man kenn du ma utiliser, à ce que may topp kenn, damaa war a topp sama bopp, topp samay waajur, muy am sama bëgg-bëgg, am ambition nekk dara. Parce que du ma fi nekkal dara, nekkal fi ni nekkal sa bopp ku gën nekkal say waajur. Mooy gëm sa bopp, gëm sa doole, liggéey pour mën a am dara, pour mën a tekki, pour mën a créer loo xamante ni, parce que ñun sénégalais au fait dañu xaw a bëgg lu yomb benn moment. Parce que da ngay gis yeneen dëkk yi, da ngay gis benn xale bu tuuti boo xam ne dafay nekk koo xam ne day nekk benn génie, am xalaat, am xam-xam boo xam ne da koy exploiter, dañ koy dimbale à ce que mu mën a exploiter. Fii ñaata doomu sénégalais ngay gis ñu am xam-xam, mën a def dara, mën a créer dara, mën a créer sa emploi ci xale boo xam ne moins de 20 ans la, te duñ la ci appuyer, duñ la ci dimbali. À ce que beneen doomu bitim réew day ñëw indi fi loo xamante ni xëy na ay doomu sénégalais mën nañ ko, duñ leen ko sant ñoom. Ñu jël marché yooyu jox ko ki nga xam ne du doomu sénégalais, jox ko cër bu mat sëkk, jël suñuy suuf jox leen, te loolu doomu sénégalais bee ko gën a yeeyoo. Parce que dem bi ñuy dem bitim réew, tey ay doomu sénégalais ñu ngi nekk ci tool yi di bay, ñu leen di fay ay fay yu baax. Parce que dem Espagne doon fa koo xam ne da ngay bay moo gën fuuf nekk Sénégal di bay, parce que li ngeen war a def sa réew, sa doomu réew war la ci jàppale. Tey gisoo ci sa bopp, nga dem ba Espagne te mosoo doon baykat, mosoo doomu baykat. Nga dem foofu di fa bay, ñu lay fay loo xam ne da nga ciy yor say woyu. Te économie Sénégal mën nañu wax ne bu demee ba tollu fii rek, tey moodu moodu yi ñoom ñoo ko tollal fenn. Parce que tey quatrième région bi mu ngi nekk diaspora la. Kon bu ñu demee tey ba moodu moodu yi tamit gis nañ li nga xam ne dal na leen, ñu ngi leen di massaw. Majorité bi mënatuñoo ñëw Sénégal parce que dañ leen a tënk fi ñu nekk. Mënuñoo ñëw, ku ñëw comme ni ñuy wax rek, politique politique la. Mais demul à ce que tey ñu war leen a tënk ba bu ñu bëggee ñëw seen réew du ñu ñëw. Loolu tam bu ñu koy dund dañuy dund lu metti. Sénégal kenn amatu ci benn espoir. Loolu la Yàlla dogal te loolu moo am, te loolu moo tax Sénégal metti. Tey ku ne Sénégal gis nga ci sa bopp rek, dafa fekk ne daa am benn boor boo féete. Mais fi mu nekk ni ku wax ak koo waxul, Sénégal métti na. Sénégal bëri na coono, espoir amatul. Ku ci nekk sa doom bu demoon ba jàng ba doon dara sax amoo espoir pour mu nekk fi dara bu dul Yàlla dimbali la. Parce que fii nekkul ni ñëpp am dara, ku Yàlla jàppale moo fi nekk. Waaw, nekkul ni ñëpp moo mënal seen bopp dara. Képp ku dem dañ laa jox la, ku Yàlla dimbali rek moo fi ne, waaye ku mën dara amu fi. Da ngay gis ku fi yor lu ne gàññi gàññaaral, nga taxaw am dara loo xam ne da ngay tële wala sa wér-gu-yaram du la may lenn te sa xaas doo ko mën a lekk. Nañu rafetal xol yi, rafetoo am noo xam ne noonu la ñu toogee jël sunu Sénégal liggéey ko. Ñenn yi génnee seen xel yàq ak yàqalaate ak tënk yenn doomu aadama ci bërëb boo xam ne du ñu dem du ñu dikk. Ci loolu lañu war a génn.
Alors ci loolu la ñu war a génn. Yaay booy, ba tey bu nu wéyalee waxtaan bi, sànq yaa ngi naan Sonko, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu ngi ko koy ñaanal, mais ñoom ñu ngi wax waxi plan B, ku ci mel ni Birame Souleye Diop ak El Hadj Malick, est-ce que du ñu nekk plan B wu Sonko? Mu mel ni est-ce que demuñu kon jàpp ni Sonko du bokk ci élection yi?
Waaw, loolu moom ay wax la rek, parce que wax stratégie la rek. Booy dem xeexikaay moom da ngay gàddu rek say jumtuwaay. Parce que Sonko gisuñu dara lu ko mën a tënk. Parce que contumace lañ doon wax, gisuma la, gisuma la. Ki nga gis nag ba jàpp ko ba téye ko, foog naa ni amatul dara lu koy toppee. Parce que li ñuy wax ne moom lañ koy toppee, war nañ ko mën a toppee ku ne toppee la ko, toppee ma ko, parce que responsable c'est partagé. Ousmane Sonko moom bu taxawee ne xeex leen, Macky Sall yàgg na fi taxaw ne xeex leen. Da ngeen di xeex ngir seen réew mu jaral leen. Nit tamit ba mu ko bëggee xeex na ko, sénégalais yi xeex leen mu jaral ko. Kon Ousmane bu taxaw ne xeex leen, parce que xeex bi tam day jaral sénégalais yi pour tam ñu mën a jël seen pouvoir dugal ko ci loxo yu ñu bëgg. Kon loolu waru muñ tax ñuy tëj kenn. Parce que politique yàgg nañ fi wax, muy ak ku mënta doon nekk Sénégal, nga bëgg pouvoir bi taxaw nga ne xeex leen. Kon Ousmane Sonko c'est pas quelqu'un de diabolique bi nga xamante ni bu taxawee ne xeex leen ñu ne dafa def trouble à l'ordre public, jël ay charge teg ci kawam pour empêcher ko mu dem élection wala ñu koy diaboliser. Parce que dafay mel ni benn waxtu ñun sénégalais nekkatuñu benn Benn bopp. Parce que képp koo xam ne doon nga sénégalais, muy ki nga xam ne da nga nekk du sud, wala nga nekk Bawol Bawol, wala nga nekk ajoor ajoor, wala nga doon lépp, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Parce que tey li président Ablaye Wade wone rek moom mooy loolu. Moom mooy li nga xam ne démocratie la, dafay delluwaat di feddaliwaat li nga xam ne moom la doon, te moom toujours la ko nit ñi doon xaaree te mu doon ko. Muy nitu dëgg, muy ki nga xam ne dafa fonk démocratie, mooy ki nga xam ne tamit dafa fonk sénégalais gi mu doon. Muy à 100% nag boo xam ne dañ ko doon xaar, te toujours mu ngi delluwaat dañu wonaat boppam ne doomam tey yoon mayu ko mu war a ñëw nekk président de la république. Te day mel ni mbirum donante la.